Bismillah. Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, di nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi, di leen jaale li ñu bokk, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam naa sax waxtu wi du jaadu ñu ci def yenn kàddu ndax tolluwaay bi ni mu toll, waaye shahada moom ci ku fi jóge ak jaamu Yàlla la, ndax bu dee Yàlla moo wax malaaka yi nañ wàcc déglu sama jaam yi lu ñuy wax ci jaam bi ci ngir mu bindal ko aw yiw. Kon daanaka lu mu metti metti rek da tee dañ koy jàppee ne ni ñuy jullee ka defee li ñu war rek la. Waaw, sëñ Moustapha nag moom boo ciy wax da nga dul xam fooy tàmbalee ak fooy doore, ndax yaatu gi. Lii ma dégg léegi mbokk mu ko wax ne boo tàmbalee rek lu baax lu ne makaarimul axlaax yëpp ay ñëwandoo ci sa xel bu nee ne wax ma. Waaw, waaye moom yaakaar naa li ko jullit yëpp seedeel, li ko taalibe yi seedeel, jenn lenn wax la, mooy taalibe Sëñ Tuubaa bu bëgg Sëñ Tuubaa seey ci Sëñ Tuubaa. Manees na ne daal niñ ne woon murit saadix aw tur la, jëmm ja mooy Sëriñ Tuubaa. Wax jooja nag dafa mel ne Sëñ Tuubaa waxtu ne am na ñu muy jëmmal, ñuy dëggal mandarga murit saadix googu. Waaw, ndax théorie bu doon ab théorie la, ki ko pratiqué bokk na ci ñi ko gën a pratiqué ci jamono ji ñu toll, ci boppam, ci alalam, ci man-manam. Moom amul dara ci boppam daal, dundam gépp da ko xanaa bi mu manee nga xam ne nekkul ci mooy bi nga xamee ne Serigne Saliou jóge na fi, ci nga la gis tax mu mën a toog këram di, waaye këram sax musu fa xëy suba di fa toog. Maanaam moom nee na ma, wax na ma, nee na 1971 la ko Sëñ Abdou Lahad, bi Sëñ Abdou Lahad di door nekk xalifa, la ko jëlee toxale Njaareem, mook Soxna Fat Jaxate. Soxna Fat Jaxate, Sëñ Abdou Lahad dafa ne na ñëw nekk ci wetam. Bi ñu ñëwee, Soxna Faati dafa Yàlla ko defoon mu jubóog sëñ Soy bu lool. Moo tax Sëñ Abdou Lahad wutal ko kër gii ci wetu sëñ Soy bu, indi fi sëñ Moussa it. Gannaaw bi la sëñ Soxna Faati door a dellu tuxu ci kër sëñ Abdou Lahad gi. Moom sëñ Moussa moo wax ne boobu la ko fi sëñ bi indi, ci la ko joxoon tamit doomam muy soxna Musli. Waaw, booba ba bi fi booba la ñàkk moom ci boppam dara, léppam xëy liggéeyal sëriñ bi la. Te moom Yàlla bindi ko muy jàmbaar joo xam ne nelaw ak noppalu, ku ko xam-xam ne du doonu kuy lekk, du lekk, du nelaw, du noppalu. Loolu moom loolu mooy jikkoom. Maanaam ñi bi sëñ Saliou di defar xel kom ñi mu ko boole loon, ñu àndandoo di nattaka yooyu, dañoo mujj sax jàpp ne lii moom xanaa du kii daal, du nit koo xamee ne waxtu wu ne yaa ngi ci mission bi, amut suba, amut ngoon, amut lekk it, amut café daal. Kon diisoo sëpp daal ci laxa ak ci laxasaay la ko nekk. Doon murid saadix boo xamee ne daa mel ne li ñuy waajale murid saadix ci xam-xam, Sëñ Moussa daanaka boo ko waxee ñi nit ñi li ñuy gën a xam mooy gannaaw murid saadix yi mooy xam-xam bu bari bi, waaye daa bari yeneen yu ndab li leneen lu ca nekk lu baree bare bare. Ku ko jegee da nga ciy gis yeneen makaarimul axlaaq, yeneen jikko yu rafet ak kaw gi ni muy gayndee gaynde, biir gi ak woyof ak neex rek a ci nekk. Lii dégg naa lu ko sëñ Amsa wax léegi, sëñ Amsa sëñ Abdou Lahad, ne dafa mel ne moom am na loo xam ne ci sëñ Tuubaa lañ ko daan gisee. Nit ñi dajale seen alal bëgg la ko jox, nga leen di tëjoo ko làqatu di ak a dàq ñuy toog di la xaar di la wër. Loolu moom mel na ne du lum toggoo nag, ak dëgg gu newoon ci moom la rek diggante ak sëñ Tuubaa.
Leneen loo xam ne lu ma marqué ci moom la, dégg naa sëñ Bass Abdou Khadre doon ko wax, mooy sëñ bi dafa mel ne dafa mujj am xeetu fanaa ci sëñ Tuubaa goo xamee ne loolu daa nga ko seetlu ci moom, bëgg sëñ Tuubaa gu ëpp geeg yéeme gi. Waaye nag at yu mujj yii moom àggoon na ci nag dayob moom da mooy boo doon wax ca fas wa mu ne sëñ Tuubaa, boo doon wax ca ndox ma mu ne sëñ Tuubaa, loo wax aw waxam génnatul sëñ Tuubaa. Li muy waxtaanee ci xam-xam yi diine yeeg laaye yeeg lu muy wax da ngay gis mu wax ca wax ba noppi, waaye fa muy delluwaat ci sëñ Tuubaa rek lay doon. Waaw, doon ku Yàlla may xam-xam bu rafet, xel mu xóot, bindkat la, borom xam-xam la. Waaye boo toogee ak moom, li ngay njëkk a seetlu ci moom mooy fi li ko Yàlla may ci alxuraan. Alxuraan moom xam naa ne am na léegi Malick Mbaye, oustaz Malick Mbaye bu Moustarchidine, dafa ne ma damay koy jot mu ne yàlla na ko Yàlla na ko alxuraan teeru. Ma ne ko ah sëñ bi yow mel na ne xam naa borom basiira nga, wala kon ku xam sëñ Moustapha nga. Waaw, ndax alxuraan daa nekkoon xaritam lool nag. Te li ci gën a yéeme sax ni mu fi bi koy Yàlla yi moom ci alxuraan la ne, ndax bi muy woote di woo Babacar Sarr, Babacar bi muy dégg da koo dégg muy jàng alxuraan, bi mu ñëwee da koo dégg muy jàng alxuraan. Kon dafa mel ne liñ ne nit lam dund ca lay wàcce. Alxuraan moom ñi ko jege woon moom fu mu toll amut fay saa faraxta fan sa waylaar bi nga farax amut fu mu daggee tàmbalewaat rek, bu waxut nag ni rek ma ngi ci alxuraan ja. Waaw, waaye du alxuraan niveau récitation ak jàng ak tari nii, loolu moom Yàlla ko cee may loo xamee ne gis nañ sax ni mu daan naafile nii. Waaye li sëñ Basiir waxoon ci sëñ Tuubaa ne ko alxuraan mooy ndàmbam, ne waxtu wu ne mi ngi ciy génne ci alxuraan ay durar ak i xawaas yu yéeme. Sëñ Moustapha boo toogee ak moom jataayam buy wax ci alxuraan da lay jaaxal. Sujet boo jël bu lay indil laaya yi ak laaya yi xeetoo jóge ca bee jëm ba ca topp jëlaat jëlaat, da ngay mujj dale. Xanaa sëñ Abdou Lahad ngay mas a gis ku daan allazina amanu yi noonu ko doon tegale. Gis naa ak xeetale tanaasub bu muy defee laaye yi, jële fii yóbbu fii laaye yu sore yoo xamee ne bu la xësee ba wax ne la gisoo ni ko alxuraan waxee fii, comme mu jox la benn tomb war ne la loolu de li ma ci seetlu mooy alxuraan moom ñaare fu mu ciy waxee rek nii la koy waxee. Bu la ci njëkkee jox shahid bu njëkk bi, laaye bu njëkk bi, noonu la la koy toftalee ne la indil fii, cuqatil la fële, cuqatil la, cuqatil la, da lay mujj sax jaaxal la lii nu ko nu mën a teeye cim xel. Di ci génnee ay maani amiqa, ay déggin yu kawe kawe kawe. Bi bu fi yàggul rek xam naa ne matut weer wala ñaari weer moom xam naa ne yaakaar naa ne ci biir rajab gi bi ñu yegsi bi ñuy waxtaan noonu mu baaxoo waxtaanee ci alxuraan, wax wax ba jàng mu ne xam naa lii ne alxuraan moom mbir yi dafa leer a leer ba nga xam ne daanaka sax daa jëru tafsir, mooy lu ñu wax xool ko rek nam ko waxee, xool xool ko ci biir rek. Nee na ci ngay xamee ne ndax bu nee ne bu fekkoon ne dañoo jël tafsir mu doon loo xamee ne nit dañ nee na Sëñ Tuubaa bu tafsiroon murid day tënk murid yi, duñ man lu dul wax lam ca waxee rek, te fekk ne alxuraan kenn du ko tënk, da nga koy ibbi rek, nit ku ne di ca ballu loo soob rek. Bu ma doon maanaam relation alxuraan bu ma ci doon wax daanaka mën naa cee bañ a jeex, waaye loolu ngay wax ci diggante ma xasida, man jàpp naa ne ci taalibi Sëñ Tuubaa yi ku ci mokkal lu toll ne lim ci mokkal ak ku ci mel ne lim ci tari ak di ko jàng, da ngay xam ne kii ni maanaam tudd Yàlla daal lim ciy def ci alxuraan ak xasida. Lii mas naa gis bu yàggoon nag am ku ñëwoon ñëw di ko wax daal ni muy jàngee xasida yeeg ni mu koy moom ab taalibe murit wax naa la ko ay xaal yu mu koy def ak ab coono, mu ne ko nag ci xasida yi nag daa mel ak lekk, lekk gu ruu la ak lekk nag boo lekkee ba suur bàyyil, boo ca ëppalee la Na muy waxee nag, man dafa mel ne li mu koy wax moom da koo dund. Xam naa ne mel na ne am na lu mu jot dund ba, ndax ci ton bi muy waxee ak ci laa xamee ne kii du mën a nu ko waxee de, du xam ngañ yi mën a nu ko wolof, am na nu ko wolof waxee. Waaye xasida yi moom xam nga ne am na ci xusuus ya moom. Moom it noonu mu lay waxtaanal ci alxuraan, bu ci doon wax, bu xësee ba indil la benn tomb ne la xoolal nii la ko Sëñ Tuubaa baaxoo waxee rek, noonu la koy tomb nag tàppale bayit bu mu jógee dem ca ba ca des, jógee ca diiwaan bee dem ca, da nga naan lii moom nu ko nit mënee sax da lay jaaxal. Loolu nag bu ma mas a dégg fan yi xam nga mu ne maanaam am na ku ma ko dégg sax ku ko doon seede, mu ne am xel moom daanaka maanaam ñàkk a yittewoo àdduna mooy tax muy fàtte yittewoo àdduna ak mbiri àdduna. Waaye li ko Yàlla mayoon ci xel mu rafet ak xel mu mën a wattu, mën a mokkal, moom dëgg dëgg néewaane nga ko gisee. Ñun maanaam ñun ñi ko mujj ci téere yi ñu doon jànge ak a jàngale, léegi-léegi bu ñu doon wax ba tudd benn aw bayit rek mën na caa tàmbalee ci foo tudd nag ci téere yi, ay maqaamaatul xariir rek, Alfiyatu Ibnu Maalik ak loo wax rek day tàmbale fa mu tàmbalee rek, tàmbalee di tari di dem ci dem ba at yooyu ku ko am da ngay xam ne dëgg-dëgg ak lu sa xel neex neex nag, mokkal war naa tàmbalee di ruus. Waaye dimension xam-xam bi mu ci doon wax moom it daanaka du am fu mu yem. Waaye ay jikkoom nag, waaw, jikkoom yi maanaam ku ko xamut da nga naan dafa dana tàng, waaye tàng gi lépp mooy nga wax ci, mooy nga dugal ci lu ca bokkut rek. Boo yemee ci sëñ bi rek, maanaam mi ngi mel ne nga jëlub kaamil dugal ci lu ca bokkut, dañ ko yëgee ne rek. Moom daal waxtaan yi boo yemee ci Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, dugal ci àdduna, yaakaar naa ne doo dégg lu dul lu neex. Waaye nag loola ku koy tudd moom alxuraan ak sunna ak Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa moom, incha Allah lu la neex rek ngay dégg. Loolu nag mandargam nitu Yàlla la. Yonent sallam dañ koo laaj kan mooy waliyu, mooy koo xamee ne boo ko gisee mu fàttali la Yàlla. Moom nit la koo xamee ne foo ko gisee waxtaanam ci Sëñ Tuubaa la yem ak Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu nag mandargam wilaaya la. Loola Sëñ Tuubaa wax ne xadiisuhum zikru muxnin naafiin samadin la zikru hindin wa salma fil maqaalaati. Nitu Yàlla mooy ñoo xamee ne seen kàddu, seen waxtaan du génn Yàlla, waaye duñ waxtaanee zikru hindin wa salma fil maqaalaati. Loolu moom bu dee loolay wilaaya, man mën naa wax ne kon wali ndax man ay musuma dégg ci aw waxtaanam. Te it man sëñ Moussa li ci gën a yéeme mooy bokkut ak nit ñi nag, mooy moom boo fi ñëwoon ne daa naa gaaw dëgg rek gaaw ziyaare, nga ñëw fii timis na la leer ne ma bala nga fay jógee moom danañ noddu noddu gu njëkk moom. Te dana ah waaw, kon de xanaa kon ma ñaanal leen rek bala waaw. Mooy notion moom bu xasee ba dugg ci wax Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa moom amatul. Ñi bu jaree sax yeewi ñenn ñi nga xamee ne kii ñi des mu ñu téye ñi mën a yenu waxtaan yenn yi mu téye leen fa àggale waxtaanam. Waaw, xam naa moom bu si dee wax amut bu gënoon a yaatu, dañuy ñaan jataay beneen bu gën a yaatu. Xam naa gën cee dugg ci yu baree bare bare. Waaw, loolu day sëñ Fallou mii nga xamee ne ana sëñ Fallou sax, sëñ Fallou Abdou Latif mi ngi fi, yaakaar naa boog mi ngi fi la. Waaw, sëñ Fallou ngi nii sax sama wet de lee. Loolu moom mën a ci indi seede léegi. Loolu rek doy na sëkk nag ab ndam ci am murit koo xamee ne. Te loolu kat sëñ Moussa Abdou Khadir nga ne boo fa demoon dana la wax lu sëñ Saliou wax ci moom lu mel noonu daanaka. Nee na li koy wanal de ne moom ak murit saa di xam ak fi mu àgg ci sëñ Tuubaa. Nee na sëñ bi nee na toog na di ko ñaanal ba xam naa sëñ bi feeñu ko. Waaw, loolu moom ko fi mu ko toll kon Rek lay wane ne liy wane ak murit saadi xam. Kon bu sëñ Muntaxa waxaatee lii ci moom it ne li ñu doon wut ñun ñëpp te ñu néew, nu mu ko waxee sëñ Fall,
ñu néew am ko.
Te ñu néew am ko, moom Yàlla sëñ Tuubaa defal na ko ci. Waaw, loolu kon muy seey ci sëñ Tuubaa. Loolu nag moom mooy man nag gannaaw bi ma déggee waxi sëñ Muntaxa ji ci laa décortiquer lu bari ci atim yu mujj sëñ Moustapha yi, ndax sëñ Moustapha man naam xamoon nga ko ca lu ëpp 30 at ca gannaaw, ëpp 40 at ca gannaaw, muy ku civilisé, ku dégg arab, mën a waxtaan lool, xam adduna lool, ay waxtaanam lépp li ci bokk. Waaye 15 at yi yu mujj yi moom am sëñ Moustapha mi ngay gis moom mu sori ca Yàlla la moom, ndax moom ay waxtaanam moom ma nga xamoon lam daan waxtaane mii moom ay waxtaanam génnatul sëñ Tuubaa, génnatul alquran, xasida, sëñ Tuubaa. Looy wax rek boo ci yokkaatee boo maanaam te it bëgg nañ bu muy waxtaan ak am ñu xam loolu sax ma sama ko wax daane man nag dama bëgg li may wax ñu mën a xam li may wax nekk ci sama wet. Daal di booba damay tudd sax man mii. Ah, yaakaar naa am na ci boo xamee ne Cheikh Fall bant Cheikh Fall mu padd waa ba fekk na ko sax daa mel ne yaakaar naa booba nag dana génne lu bëree baree bëri, dana tuur lu bëree bëri, dana wax dimension yu kawe kawe ci Yàlla ak ci. Te it nag nga xam ne ab penseur la, maanaam moom li téere yi wax bala koo wax moom da ngay gis da koy dundal boppam, da ngay gis ne day doon tajriba saxsiya, waaye du doon taqlid. Moom mu gis naa ne du nituk taqlid. Lu ne da ngay gis ci masaayil yu ne da koy traité di ci waxtaan, waaye da ngay gisee ne li ci borom xam-xam yi wax sax bu ko cay wax moom ci gisiinu diggiin boo xam ne ay adilla yi boppam moo ko jox, noonu la koy waxee. Waaw, loolu moom seetlu naa ko ci lool. Waaw, kon koo xamee tamit dëgg-dëgg liggéey la Sëñ Tuubaa nag, liggéey bu rëy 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 ci yoon wi, ndax tawfiix gi ko Yàlla dimbal mooy ñaari xalifa yi fi jiitu, muy sëñ Modou Moustapha lañ ko tuddee, sëñ Fallou fekk na ci xilaaf ak sëñ Fallou mi ngi day mel ne dañ koy waajal ngir mu mën a jàppale ñi ñëwaat ci gannaawam. Sëñ Abdou Lahad ñëw tasanteeg léppam mat am njàngam, mu ànd ak moom nag liggéey ba lu bare. Sëñ Abdou Lahad it fonk ko lool, wóolu ko lool, liggéeyloo ko ci yu bari ci biir réew ak bitim réew, ci biir yoon wi ak lu fu ne lu aju daanaka ci moom la daana ko yebal ci tariqa yi, mbokki jullitam yi, daan ko yebal ci Mauritanie, Boutilimit googu, Boutilimit dem na fa bi Cheikh yaakaar naa Yanqub faato moom la yebaloon, nettali na ma ko moom, nettali ci xisa yu bëree bëri foofu. Moom occasion mooy boo doon jàpp boo saa soo toogee moom lu dalee timis ba fajar, daanaka waxtaan wépp li ci baaxoon mooy nga yor big di bind rek point bu ne. Léeg-léeg mu ne yéen day mu wax la lu bari ay xissa yu xóot ci yoon yi nag da ngeen ko war a xam, da ngeen a war a xam ni mu demee. Waaw, mais du jaagee da ngeen a war a dégg rek li ci mbedd mi, waaye daa am noo xamee ne la nañ ko xamee ci biir, da nga ko war a xamee noona. Yu bari yoo xam ne ci moom nga ko xamee. Bokk na ci lim liggéeyal tamit yi ko sëñ laa daan mission yi mu ko daan def loo liggéey, daana ko yónni na ko Irak ci mission yu mu fa taxawee, taxaw fa am yu am solo. Yaakaar naa def na fay conférence yoo xam ne mi ngi ci net bi sax. Am na UNESCO journée culturelle bi ñu defaloon Sëñ Tuubaa, participé na ci ay conférence yu yéeme, bokk ci ñi njëkk a tàmbale di bind ci yoon wi gannaaw sëñ Bassirou ak sëñ Lamine Diop Dagana, ñi ko njëkk a tàmbalee théoriser. Te moom nag ya mu doon penseur boo xamee ne man li ma njëkk ñi ma njëkk a gis ñu def ay conférence yu am benn profondeur bi philosophique ak benn profondeur culturelle ak intellectuelle bu kawe. Man yaakaar naa ci moom am na waxtaan lu mu Lu mu décortiqué woon Matlabul Fawzeyni ak pensée Serigne Touba, yaakaar naa ñi ko njëkk a tàmbale la indi ci xalaat yu kawe. Foofu Irak am na benn conférence bu mu fa defee, traité l'homme, l'univers, Dieu, l'homme et, yaakaar Dieu, l'homme et l'univers. Indi nag njàngaleem Sëñ Tuubaa nu mu duggee ci ñett yooyu. Waaw, kon mission yu bëree bëri Sëñ Abdou Lahad dénk na ko ko, waaye mu doon ko Yàlla dimbali woon tamit ay waajuram, baayam yi ñi Sëñ Tuubaa jur, teel koo ràññee lool, teel a xam li ne ci moom. Xam nañ ne am na lu ko Yàlla defal, ñu bëgg ko lool nag, fonk ko. Am na sax yoo xamee ne mënees ko nettali fii, natt yu ko Yàlla daan teg, loo xam ne da nga xam ne kii am na luñ ko waajale. Dama xamul ndax luñ mën a wax la sax, waaye am na yum daan dund yu yéeme yéeme yoo xamee ne ñoom waajuram yooyu dañ ko ci daan jàppale. Wax nañ ne mas naa toog 6 weer yoo xamee ne lekku ci, naanu ci, nelawu ci. Te loolu li koy firndeel rek, bi mu fi 10 fan yii mu fi jógee, waxal na boppam ne gaawu gaawu gi, guddi gaaw gi xëy suba la dem. Nee na 10 fan yii de la aw ñam, waaw, lekkuma ko. Ne bu ma ko xalaatee rek damay sonal. Te teewut booba dem na fi Daaru Musti, jaare ji sëñ Basiru Anta Ñaŋ, ñëw na fi àllarba, dem na fi seeti sëñ Basi, sëñ Jiili Abdou, sëñ Jiili Saliou. Da ngay jàpp ne kon ku lekkut 10 fan ba noppi di dox say soxla, bis bii aju bis boobu noonu, gaaw bi xëy suba ci la dem ci ga dibéer gi, booba ibbi na. Booba teewut so yéeg na ne diis ci yaramam ak lépp, waaye ab daayira bu ñëw di jàng xasida mënut a muñ xasida yi moom. Yàlla li ko def xasida moom, xam naa Yàlla defal na ko, xam naa li koy njëkk a teeru ci barsax moom, gannaaw Sëñ Tuubaa ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, xam naa xasida yi moom ak alxuraan ñoom ñoo fay jiitu moom, ndax ni mu taxoon ak moom xusuus yi loolu moom, ndax am na ci lu ñuy nettali ci ku mas a gént, ku fonkoon alxuraan gént Yàlla, waaye lañ ca wax la tax teraay nga ko Yàlla defal lépp mooy alxuraan jam fonkoon. Waaye Sëñ Musaa bu dee loolu da Yàlla dana ko defal benn jaam, xam naa ne kon Yàlla dana ko koo defal, ndax fonk gi mu fonkoon alxuraan ci anam yëpp nag, ci bind ko, dëkk ko ci làmmiñam, di ko naafile, di ci xalaat, di ci waxtaane, di ci ballulu, di ci génne xam-xam yu baree baree ba. Te loolu ku toog ak moom te am niveau mën a mu mën a wax ak yow di waxi laay nga naan nga ciy commentaire di wax di dana nangoo tuuru bu baax a baax a baax. Xam naa wax ji moom ku ko doon wax fii ba suba du jeex. Yu ci bëree bëri tamit boo ñëwaan ci du même biographie am sax buy nettali, da ngay gis ne lu ci bëri da moo koy nettali boppam. Man yu ci bëree bëri ci biir biographie am na lu ma ci bind fan yi, lu ci bëri moom laa dégg ma koy nettali. Ba ma got got ba ma fay nekk sëñ Moustapha, am na beneen sëñ Moustapha, doomi sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Aziz Bara, nee ñoo fa nekk ndoo woon. Kii ñu koy wax Moustapha Mati, kii ñu koy wax Moustapha Gossas. Waaw, nettali da la jay nettali, da lay wax ne bi muy nekk njaareem, ba mu jógee got njaareem la mu fa nekk, lu bëree bëree bëri dala ko cay nettali. Bi biñ koy tuxal si Touba, lu bare lépp dala koy ci nettali. Daanaka rek moom ku sam xel neexoon la ngay fàttaliku ci moom rek, boo ko bindoon rek dana mat ay téere yu rëy. Waaye daal li ñu mën a tënk ci moom daal, nit ku baax la, ku woyof, ku bëgg Sëñ Tuubaa, koo xamee ne ak dundam moom génnul Sëñ Tuubaa. Waaw, lu muy buy li bughdi bi fillaahi, hubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii aw salaama fiihi asta fiihi, mooy li sëñ Sambay baaxoo naan ku am fanaa mooy koo xamee ne dañ koo dugal ci taal bi ba mu lakk ba doon nekk xal buñ boo.
Boo dee wax aw sawara ngay wax, boo lu ñu la laaj rek sa yow gisatoo sëñ bi rek. Xam naa ne àggoon na ci Sëñ Tuubaa moom fanaa kooku moom seereel naa ko. Rawatina nag bi ma déggee sëñ Muntaxa wax ji la ci laa comprendre nag atam yu mujj yi moom ni mu doon doxee ak ni mu doon dundee moom, xam naa ne kii moom àggoon na ci xaal bu kéwee. Waaye xam naa digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, yaakaar naa ne dégg ngeen fii ñu baree bari. Moom ku Yàlla dimbali woon daa xeeñtu Sëñ Tuubaa ba nga xamee ne képp ku ci aju rek am nga ak moom daanaka ab kóllëre ak relation spéciale. Gis waaw, te yëpp nag xeeñtu Sëñ Tuubaa rek. Xam naa moom xaal bi mayur ñu gën a xuus, xanaa ngay ñëw kër ga rek ñu gën cee waxtaanaat bu soobee Yàlla. Waaw, ndax ak xaal bi daanaka li nga bëgg a wax sax doo ko mën a wax. Jërëjëf waay.